Doomu Sénégal yi sàkku ñu daal leen dellu ña nekk ca Chine ndax coronavirus bi tey ji yëkkatiwaat nañ seen i kàddu. Yaakaar bi daal ñu ngi koy amandi ba léegi. Bi ci des rek mooy li njiit réew mi jël ci dogal ngir daal di dakkal lépp luy auto fonction yi nga xam ne nag nguur gi daf koy daal di nag jënd ci turu état bi ngir mën rek yaxanal wàllu nag koom-koom gi. Njàngat li fasoon na ci 5 waxtu ñu daal di koy wéyal. Ñu jël auditeur bu jiitu ci ligne bi. Allo, allo, salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Allo.
Allo, asalaam. Allo, allo.
Waaleykum salaam, waaw.
Waaw, yaa oustaz, ñu ngi lay nuyu waay.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Di nuyu bokk yëpp, di nuyu bokkal liggéey bi yëpp.
Waaw.
Waaw, bon, li ñu doon njëkk a wax mooy affaire président li mu wax.
Yëkkatil kàddu bi tuuti.
Ma ne président li mu wax ñu ngi koy rafetlu, yaa ngi may dégg?
Waaw, maa ngi lay dégg.
Waaw, ñu ngi koy rafetlu ci kaw bu ñu ko defee, waaye bu melee ne yëfi daan jaar nag moom du am benn sens. Te président ñëpp képp koo xam ne kii daal wax dëgg yàlla yaa ngi wax ak moom di ko digal, wax dëgg yàlla war nga ko wax muy góorgóorlu fii lépp lu mu yëkkati ba ni askan wi tàccu, wax dëgg yàlla war na koo topp topp ko doxal ko ba nit ñi kontaan, parce que loolu moom moo koy may ndam. Parce que ñun ñi koy wax lii ndamam lañ bëgg, dañoo bëgg mu def lu kenn mës a def, lu fi yàqoon mu defar ko, jubbanti lu dëngoon defar ko ba nga xam ne bu ñu jógee ëllëg dina am woy wu rafet. Loolu rek lañ ci jublu ak bëgg suñu réew développé comme réew yu mag yi, loolu lañ ci jublu. Mais contre luñ ko, contre duñu bokkuñu ci benn parti, waaye dañoo bëgg suñu réew avancé, parce que dañoo nekk ci réew yu avancé yi, ci seen réew yi ñu mel, dañ bëgg suñu réew mel ko. Kon loolu mu wax noonu, ba mu ko waree def yàgg na, ba mu commencé la ko waroon dox ba léegi, parce que li xel nanguwul mooy di la fay solde ba pare jëndal la oto, ah, di la fayal ay essence yooyu, loolu moo dul dëgg, du yoon. Réew yu mag yi sax duñu def loolu. Kon liy dëgg tey dëgg tey dëgg mooy dañ lay fay solde, yaa xam demal jënd sa oto, yaa xam liñ lay fay solde jël ci jënd sa oto, yaa xam. Waaw, way laa ñu lebal la oto bi di la ko tiire, di la ko tiire ci yow, bu ëllëgee booy dem bàyyi fi oto bi wala ñu ñoom ñu jël ko boo matalut. Loolu mooy dëgg, mooy yoon. Nañ bàyyi affaire yàq gi, yàq du yóbbu réew fenn la ñu. Loolu mu wax noonu na ko def ba ñëpp kontaan, ba ñëpp, parce que ñëpp ñu koy rafetlu. Waaye fi mu ne nii boo tuur rek dana tas ci yaakaar, wax ji dam daan demee rek la daan demee, lu nekk luñ fi indi, lu nekk wax ko ba nit ñi kontaan ci, du mujj fenn. Loolu nag képp ku wax ak président, ñeel président loolu moom war na koo faj. Boobu jàngoro moom dëgg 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 moo yàq Sénégal actuellement. Nañ na ci góorgóorlu daal ba loolu mu am daal. Waaw, état waru gàddu suñu oto, kenn ku ne sa solde yaa ci war a jël di fay jëli sa oto, yaa xam moom mooy dëgg mooy yoon. Waaw, jërëjëf.
D'accord, ok. Loolu di gis-gisam Alassane. Ñu jël keneen ci ligne bi, ñëwee ci ñaari ponk yooyu ñu jukki wax sa xalaat 88 628 98 98. Ñu jël keneen. Allo.
Way weet, way weet, way weet.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, soxna si.
Waaw.
Waaw, soxna si, waaw.
Allo, waaw, maa ngi lay dégg.
Waaw, yow la ñuy déglu.
Waaw, ma ni moom dafay fontoo Sénégalais yi rek. Moom Sénégalais yi jox nañ ko li mu àndal di yàq xaalisu Sénégal, mu naan nañu wàññi njëndum oto yeeg. Yow Sénégalais yaa ngi bëgg a dee, liggéey amatul ci dëkk bi, yaa ngi ameel borom société yi ay xaalis ba ñu ngi tëj, yaa ngi teg commerçant yi taxe, kenn mënatut a jaar ci port bi indi marché bi, ñëpp toog nañu léegi, kenn liggéeyul, hôpital yaa ngi nii feebar, dara amu fi, dëkk bi amul benn sécurité, sa waa kër di yàq xaalis, ay rapport jàpp leen nga leen di défendre ba tey naan nan wàññi oto yi ñuy jënd nag nañ def nii. Yow daal da ngay bàyyi ba Sénégal yi ñu yàqate alalu Sénégal ba pare, ak nga dem lebi bor ba fees ba bor bi wër la, Sénégal yi di ko fay, nga yokk dund bi yokk lépp naan nañ wàññi oto yeeg. Yow da nga ci woon bu yàgg ba nga tegee off nag ni duma aar kenn, duma protéger kenn, waaye nga leen di protéger lu ñu def ñu def ñu dara, ñi ngi fay ci suuf ak ñi ngi fay nii ñu yàq alal askan di ko pasar pasaree ba pare ngay soog a wax. Moom day kokkali Sénégal di ñaawal Sénégal yi. Sénégal nag yéen yéenay am seen matukaay, mbéjum kanam borom a koy fajal boppam. Fii wax di faalewu ma leen, yitteelu leen ma, seen soxla yitteelu ma, seen njaboot dikkee yitteelu ma, dara yitteelu ma. Li mu wax barki démb mooy ngeen di lambar lambari, amu leen palto, amul place di xas Sénégal yi, te moom moo diggee woon liggéey ba pare xas Sénégal yi. Ma nga ne doomi si Chinois yaa ngi ñëw, Chinois yaa ngi ñëw dem feetu ji woon ba ñëw tey seen journal yi yëpp ko revue de presse, mu bàyyi leen ñu dugg ci réew mi. Yow sa doomi réew ñuy yàqate xaalis di jëndi oto yi teg rek nga naan oto teg xaalis boobu boo ko dajale woon jële ci xale yi nekk siin doo leen indi fii, am foo leen teg, xool leen ba xam am nañu feebar am nañu ko nga toppatoo leen.
Wax réew mi ñor ko, dara ñoru ko, nguur dong ko ñor ak ñi ko wër ak i goroom ak rakkam. Rapport jàpp leen, ñu war a dem fee ca kaso ba, nemuñu ca kaso ba, jël nit ñi di dugal ci kaso beeg di génne nit ñi ñu deful dara, liggéeyal seen réew. Ah, li ñu liggéey seen réew mi ngi fii, ñëpp di ci jariñu, mu jël leen di leen génne dëkk beeg di leen génne réew mi. Léegi nag ñuy yàqate alal réew mi ko salfaañe alal réew mi, wacc leen fii ñuy taxawaaloo ko la la fa la kenn xamul. Na may nit ñi jàmm. Fi mu toll ni Sénégal yi sonn nañu, sonn nañ ci wax ji, lépp fi def dara yàq na Sénégal yëpp. Da doon wax jikko yi dañoo yàqu, dañuy yàqaas, waaye ñoom ci boppam ñoo yàq jikko yi, ñoo yàq Sénégal. Lim fi def kenn mësu ko fee def. Bu waree ñu naan lim fi def kenn mësu ko fee def, lim fi def koy kenn mësu koo def. Yàq na jikko yi, yàq lépp. Ndaw ñi kenn amatul liggéey, lépp ay faux billets nga koy gis ci ay ministre, ay ministre di jaay oto, ñaar ministre yaa ngi séddoo jiw waak engrais ba ca oto.
Waaw, mu nga kon ñu daal di xaar keneen jël ko Alassane. 88 628. Wàllu nag dogal boobu ci la daal di bokk bu njiit réew mi jël, waaye itam étudiant ya fare Chine di bëgg ñu daal leen nag rapatrier ci mim réew ndax xaar bi yàgg na, yëkkati nañ seen i kàddu. Bitim réew 33 841 22 33. Allo allo.
Allo.
Waaw.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Oustaz Adama.
Waaw.
Ndongo la Baye Cheikh Diop Yebatil moo lay nuyu.
Ñu ngi lay fay waa.
Maa lay siyaare.
Waa kay, ñu ngi lay delloo.
Di nuyu sa technicien. Di nuyu mboolem groupe wax sa xalaat. Comme di wax tey jii li ngeen waxtaane ci comme li président wax ci affaire wàññi bi, maanaam li nga xam ne mooy maanaam wata yeeg ak yeneen yeeg yëpp yëpp, maanaam li nga xam ne mooy maanaam dana ma tax réew mi koom-koom bee yokku. Loolu noonu leen koy rafetlu nag, ndax tey jii ñu fi nekkoon tey jii ba nga xool tey jii bu ñuy wax ay milliards ca jamono yee nga xam ne ministère yi yëpp tey jii boo ko xoolee mu état bi génn tey jii ña nekkoon ca état ba ñëpp tey jii boo nga xoolee tey jii ay milliardaires, ay milliardaires lañ. Milliardaires yooyee nag tey jii nag am na ñu fi daan laaj ñaari wataak kër ak lépp lépp ca loolu lépp tey jii doon ñu leen ko jox. Tey nag bu président ñëwee ne day dindi loolu nag, noonu dañ ko rewal moom daal lim koy li liñ ci wax mooy na ko fulal fay daal ko jëfe ko, bañ koo wax ba nga xam ne tey jii wax na ko ba noppi tey jii ca du ko jëfe, loolu lañ ci bañ. Waaye daal moom commencé na ko wax, na ko góorgóorlu fexe koo def. Loolu la doon ndax tey jii ñi fi njëkkoon tey jii bi bàyyee ba nga xooleen tey jii, ndax tey jii ñi fi njëkkoon doon passer àll réew mi, jël avion privé boo xam ne jet privé boo xam ne nii da nga daan dem di dikk, kenn xamul looy yëpp, kenn xamul looy yëpp ci avion boo xam ne nii tey dañ ne woon dañ leen ko aar ak sama xarit dama ko aaral sama lépp ko aaloon. Tey jii bañ ko xoolee tey jii ñu ne alal réew mi lañ ko doon luye ak alal réew mi lañ ko doon defe nanga nanga, jël fi ab bato boo xam ne nii kenn xamul ñaata milliards lañ ko luye teg ko fii ci géej gi. Yooyu yëpp tey jii alal réew mi lañ doon passer ci kenn waxu ko woon. Kon tey jii kon président Macky Sall bu ñëwee tey jii lii nga xam ne nee na tey jii dafa bëgg a dimbali Sénégalais yi, ah ba nga xam ne ëllëg si biir képp ku fi ñëw da nga am loo xam ne nii da nga ko fi bàyyi. Wax dëgg yàlla, xam nga tey jii bu fekkee ne ab ministère nga ñu jox la ñetti wata wala ñaari wata sax njaboot ak lépp ngir nga xam nga lu ci am solo mooy yow ministère bi lañ la jox wata, sax njaboot boo leen mënee la jëlee taxe baax na, soo leen mënee jëndal wata sa xaalis baax na, waaye nag man alal réew moom nañ bàyyi pasar pasare bi ñu koy def, ndax jékkul dellu, ndax ñëpp baadoole yi nga xam ne ñoo nekk ca kaw ga ñu ci ëpp nun nooy fare. Ndax tey jii fi ñu président li ko daal mooy maanaam ñàkk communication rek, ndax tey ñu fi teg ci wetam.
Waaw, mu nga kon ñu daal di xaar keneen jël ko Alassane. Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Waaw, sëñ bi.
Oustaz Adama, Alaaji Xaas Mbay Mbàkke Bool.
Waaw, ñu ngi lay nuyu ak waa Mbàkke.
Ñoo ngi lay nuyu di leen ndokkeel, di nuyu jaare Serigne Cheikh Fall Mbor, sëñ Gala, sëñ Modou Doxee. Oustaz Adama. Xam nga président li muy wax lu baax la. Mais sénégalais yi ñoo ko ci war a jàppale. Cheikh Diop yaa butur wax na ko léegi. Ñoom ñii ni ngal-ngal yi di wax nii bi fi nekkee tey ci tey boo xoolee am na ci ay dëkk yoo xam ne boo demoon dañ naan la dëkk bi am na courant, def nañ fa courant ba mu egg këyit ba fay entreprise ba ko doon liggéey ba fi may wax yow ni pot lampe amu fa. Nga dem tey ji bu jamonoy plan tàkkal bii boo ma saan dem ci centrale yëpp fuel bi da nga daan gis ñu jële ay oto lu mat 30 camions rangal leen mu ñëw ba ci centrale ba dara du ca doon nekk. Bato yooyu mu doon wax noonu tey bi ñuy wax ne aussi bi muy ñëw dañoo jële bato indi ko ba ci biir géej gi mu extérieur ba léegi kenn mun laa wax ne la bato baa ngi nii wàccum kaamil donc dañ doon fay 100 000 ak 1 million. Nan bàyyi caaxaan te xam ne moom ñii di wax ñu bëri ñii wax sa xalaat yi ñu def nii ci bureau yi naan dugg di ko wootee. Téléphone donc bi président ñëwee li mu ci fay ci li mu ci wàññi li mu ko wàññee rek li mu ci fay téléphone mu la wax ñaata ñaata milliards la. Tey président bi mu ñëwee ci loolu la njëkk a éviter xool ba xam téléphone yi ñu doon def ak ku am sa soxna sax wala sa xarit wala sa pero bureau nga ko daan jox rek mu nekk téléphone wax a wax ba dajjeeku. Courant noonu am na ñoo xam ne ci biir ministère sax ca lañ daan jaay glace, oto bu jëkk ñu jël ne feeraay la daan dem jaay.
Affaire bi li leen wax loo ca kanam la, wala ci naan wax dafa coow laa nga ca kanam, coow laa nga ca kanam. Réew mu doxul, yow nga ne amoo xaalis, nga ci jigéen tollu sëy ba du sëy jaay 2000 crédit, fan nga jële xaalis? Nit ñi nañ ba caaxaan tey wax dëgg. Président rek li mu bëgg, li ma koy wax dama ne ko moom dafa war na am cellule communication, moom la manqué ak directeur cabinet bu baax. Parce que tey ci tey lii ñu def nii ñoom ñoo ko waroon def, parce que ministre conseil ak chargé de mission yi salaire yi ñu leen fay ñoom la ñu waroon di jënd crédit woote. Ñun ñoo jël suñu crédit ak suñu xaalis di ko wootee, ñu ñuy xas ay dungur ngeen, ay nangam ngeen, mais du ko koy weesuwul sa nga xas doomi daawur ban jàpp ko nga bëti ko waat naan maay numéro 2 numéro 3 Guy Marius Sagna ay numéro 2 numéro 3 ay caaxaan la. Nan dem liggéey, dem jaamu ji yàlla, loolu mooy dëgg. Président jàppale ko ci lii mu am nii, ñoom ñu nekk ci ginnaawam ñu jàppale ko, ñun li ñu war moom.
Waaw Alassane, kon biir réew mi bitim réew ñu woy ci jotaay wax sa xalaat 33 841 allo.
Allo Oustaz.
Waaw.
Booy Malika, naa def?
Waaw Alaaji, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Ñu ngi lay delloo ziar waaw.
Oustaz.
Waaw.
Président oto bi muy dawal ñaata lay jar? 1 milliard. Diggante 2012 ba fii ñuy 2019, 307 milliards ci ay oto. Enseignants yi ñaata la ñuy laaj? Suñu hôpitaux yaa ngi nii amuñu lu ñu faje. Ay BRT yoo xam ni amul benn sens. Suñu université yaa ngi nii, suñu doom yi di ci xat-xatloo guddeeg bëccëg, jànguñu guddi jànguñu bëccëg, dund gaa ngi nii seer. Denrée de premier ministre yépp di grimper. Mu nekk fii di wax naan ñëg ba jaan romb muy jël aw yat daan day dóor ci wati bi. Mais lii lañ ko fale woon 2012, bu fekkonte ne ba mu jëlee nguur ga gestion sobre et vertueuse, du ma protéger kenn, ah ba pare ni nu mu tuddati, du ma protéger kenn, ba pare dugg ci ay det yoo xam ni yii amatul fu mu ko fayee nag ba heure bi muy commencé di wax ay kasaaw kasaaw yoo xam ni amul bopp amul genn, nekk fii naan waaye yow oto bi dawal directeur général yi buy dawal buy jënd ay oto yi ay 80 millions, président de la République bi dawal oto 1 milliard, foo ko mës a gisee? Ah jër dañoo yërëm askan wi, dafa nekk ba fi nekk jaan dem muy jël natt di dóor ci ay kenn xamul li muy wax nii. Man sama xol dafa jeex sax ba xamul li may wax quoi. Jërëjëf waay, merci beaucoup.
Ah waaw, ñu daal di xaar keneen jël ko ci ligne bi Alassane, 88 628 98 98 allo.
Waaw Oustaz Adama, ziar naa la.
Waaw, maa ngi lay delloo ziar waaw.
Nuyu la, nuyu technique, baal woon ñëpp àq te baal ñëpp àq.
Waaw.
Bon, mieux vaut tard que jamais. Te lii defe naa rationalisation des dépenses, président commencé wu ko léegi, defoon fi audit biométrique. Ñu nekk ci fonction publique, nit ñi daan fay ko te bokkuñu ñi tey ñëpp ñu dindi leen ci. Defaat na aussi rationalisation des dépenses ci téléphone ak ndox mi yu bëri, waaye dafa doyul woon. Wante su demee ba léegi nag ñu jël ay ministères, ñu jaar assemblée nationale, ñu voté leen ay budget, seen budget ñu def ci ay 5 milliards pour acquisition de véhicules. Loolu dama ne assemblée nationale dese naa def rôle am. Concernant l'ARTP, Adama Ndione, damay wax président ay problème boo ko cernee da ngay esquisser ay solution. ARTP moom mënuluñ ko dara ndax moom dafa am autonomie financière et de gestion. Suñ bañee lu mel noonu dalati leen wala ñuy jël xaalis di ko passer par si foofu, il faut ñu def réforme, changer loi bi. Mais quant à que ministères yi amuñu benn droit di jënd oto te defuñu appel d'offre. Xaw ma fu mu jaar nag ba jënd oto, mais c'est pas normal. Président li mu war a def, xam nga mooy leen Adama Ndione. Na seet ministre yi nga xamante ni c'est des ministres politiciens, mu dàq leen ci gouvernement bi, wut ay technocrates. Munoo jël ay ministres ñu war a la liggéey lu war a jàppale askan wi, jàppale woon askan wi, nga jox leen ay xaalis ñu ngar daajoo moo ba pare toog am ay ambition politique, bëgguñu nga xam ko. Loolu la war a xam. Léegi li mu war a def mooy na wut ay technocrates ñu war a mën a liggéey. Mais ministère bu nekk jël plus de 5 milliards, ñaar ba ñett ne dañ koy jënd, loolu du dëgg, du yoon. Bu fekkente ne am na loolu moom, bu demee ba seet ne problème yi, na daal di esquisser ay solution, seet li ci yoon santaane bu daal koy def. Te moom it mu góorgóorluwaat bu baax. Mënoo ñëw supprimer poste premier ministre ne da ngay def fast track ba pare mënuloo toog ci dëkk bi pour régler problème mu dëkk bi. Ou bien da ngay delloo, da ngay toog ci dëkk bi lijjanti problème mu askan wi, mënuloo toog ci dëkk bi nga indiwaat poste premier ministre pour soxla askan yi daal di mën a jàpp, parce que daanaka soo seetlu ministère yi aussi loolu jafe-jafe yu bëri ñuy am askan yi am, loolu moo leen ko yóbbee Adama Ndione. Président na bàyyi xel ci loolu, ah fast track am bi ak suppression premier ministre bi doxul.
Ñaareel ba aussi nangu la toog ci dëkk bi pour la ou day toog régler dëkk bi, mënul toog ci dëkk bi mu kon ne ay waaye indiwaat poste premier ministre pour affaire yi mën a dox. Jërëjëf.
Kon nag Alassane, fii lañ koy yemale, waxtu wi dab nañu ndax Sud Nutrition ak yi ci jàll laata ñu yegg ci 22h ak Ndeye Khady Diop ñëw ci xibaar yi ci yaatal kàllaamay tubaab. Ñu ngi jaajëfal bu baax a baax kon Alassane Wade mi fare woon ci sottandikukaay bi. Buñ ca noppee nag Sud Nutrition.